Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di wax rekk ni sunu njàngaleem tey di sunu yóbbalu bis, dañu koy jëme rekk ci doomu aadama ak ni mu war a dundee ci àdduna. May wax ni yow doomu aadama, na nga xam ni ñett rekk nga fi nekkal. Ki ci njëkk mooy ki nga tane, ñaareel bi ki nga maaseel, ñetteel bi ki la tane. Mu mel ni boo bëggee dund taw féex, dund ak féex, dund ak dal, na ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax te teg sa bopp ci digg bi, ngir boo gestoo sa gannaaw di nga gis koo xam ne yaa ko tane ci bépp fànn, waaye boo xoolee sa kanam di nga gis koo xam ne looy jaay mën na koo jënd ci loo xam ne ndimbalal sunu boroom la ci moom. Waaye boo nee tekkit mën nga gis koo xam ne yéen a maase ci lépp. Kon santal Yàlla ngir gis nga koo xam ne yaa ko tane ci lépp, te sunu boroom ma ko teg loola mënoon na la koo teg. Nga sant Yàlla te ñaanal ko moom sunu boroom yokk ay xéewalam. Waaye ki sa kanam muy ki la tane, nga ñaanal ko moom it sunu boroom li mu yor mu doon wërsëgam te mu muurloo ko te mu jik ko, te ngay ñaan sunu boroom moom mi ko may, moom Yàlla mën na laa may lu ko ëpp, te du jar ngay soxor wala nga di ko iñaane. Soo bëggee noppalu, dangay xool ci ki nga xamante ni yaa ko tane te bañ a xool ki la tane, te ki nga maaseel ngeen di déggoo ci lu mën a doon, dina tax ngeen dund ci ak dal. Sama benn xarit daf may faral di wax ne ngañ, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma jamono ji nu toll ñun boroom mille mille yi ñoo am problème, waaye boroom million million yi amuñu problème. Ma ne ko ndax lan? Mu ni ma ndax ñun boroom mille mille yi dañuy jaay jomba ñaaw, dañuy wane ni yorunu mille kepp yam ca ba yóotu loo xam ni war naa jar 100 000 francs di ca wane jomba ñaaw. Ñoom boroom million million yi di wane ni ñun kat lii nu yor du dara, ba bu ñuy def sax nan def loo xamante ne daanaka nit ñi dañuy jàpp ni yorunu njëg gi. Loolu nag waxin la, déggin la laaj. Mooy kenn koo gis ci àddina muy dox rek na dox ca fa mu toll, bàyyi ka ko raw di dox ca fa mu toll. Waaye boo nee tollu ma fii damay yóotu fële ca dox ci te mënoo ko, coono lay jural. Mu mel ni it àdduna ku ñaan ñàkk, waaye boo jëndee am. Lépp nag jom ak njàmbaar rekk la, ndax nit ki bu amee jom, amul njàmbaar, am lum bëgg, la ca des ndimbalal sunu boroom lay doon. Seex Muhammadul Faadal Mbàkke nag daana wax naan fulla yuut mooy am, waaye fullay am mooy téye. Maanaam loolu mooy lan? Nee na bokk na ci fulla ak personnalité, boo jugee di wuti nga fexe ba am ci amin wu sell, waaye boo amee it nanga ko téye ba jariñoo ko te bañ koo yàq. Seen mbokkum taalibi Ngañ Mboup, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.